Asalaamaaleykum rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Di nuyu ñi nekk ci table bi yëpp, di féliciter capitaine Touré encore une fois, di ko wax ne ko moom il est bien au rendez-vous de l'histoire. Bu soobee Yàlla, il n'est pas du mauvais côté de la barrière ci taxawaayam ak ci jaar-jaaram. Wax ji gàtt na, mais am na solo, ndax foofu rek la Sénégal toll, mooy di laajte ana ñi bëgg Sénégal comme capitaine Touré, ana ñi nga xamante ne Sénégal ñor na leen, ana ñi nga xamante ne Sénégal defal na leen lu ne, ana ñi sagoo Sénégal, ana ñi nga xamante ne Sénégal jox na leen fii, jox leen ci biti, taxawal leen fii, taxawal leen ci biti, ana doomu Sénégal yi nga xamante ne ci juddu Sénégal moo tax ñi leen di sukkal, di leen raamal, di leen sargal ci bépp fànn nag, ci domaine yépp, moo xam ci diine, moo xam ci sport, moo xam ci culture, moo xam ci lépp. Ani ngeen? Ana ñi yërëm Sénégal? Li laay war a sóoli, foofu la ñu toll, parce que foofu ñu toll mooy ñi nga xam ne ñëpp Sénégal ñor na leen, ñoom ñoo war a taxaw yëy yàbbi, ndaxte lii ñu nekk di gis nii weesu na sabotage. Capitaine wax na leen ko, bu lépp jaaroon yoon du fii lay toog, ndax dafa am liggéey, sol tenue di liggéeyal Sénégal, mais mbir yi jaarul yoon ba tax mu simbi tenue boobu nga xam ne mooy fiertéem. Mais nag tenue boobu ci turu Sénégal la ko solee woon, kon Sénégal moo nekk ci kawam. Ñun ñi ñëpp Sénégal moo nekk suñu kaw. Waaye am na koo xamante ne mu ngi fowee Sénégal. Waa président Macky Sall mu ngi fowee Sénégal, mu ngi saboté, mu ngi def lu ko neex, mu ngi jël li nga xam ni moo tax moom mu nekk son excellence le président de la République, tëj ay nit ci article 80 ak ci leneen ak leneen, di ko fowee. Ndax tey bu ñu demee ba jëm ci élection présidentielle, war a tànn ñi ëpp dayoo, ñi ëpp légitimité, ñi Sénégalais yi bëgg, ñi Sénégalais yi xàmme, nga jël sa Conseil constitutionnel, jël na administration mel ni ku yor tame yu réet boo fattee ñetti baaraam. Tame yu réet bu ñu fattee ñetti baaraam, benn baaraam bi Ousmane Sonko bu mu jàll, moom nga fatt ci tame bi. Ba ca des, képp ku ko xam, ku ko bëgg, ku ko jege, ku ànd ak moom, ku safoog moom, bu mu jàll. Ba ca des nag sa yaama neex, loolu moom mooy pour layal ko, ndax am na candidat yoo xam ni pour layal la, am na ñoo xam ne sax jéem nañ leen téye téyelu pour ñu bokk ci coow yi ñu téye. Bu ko defee ku wax ñu wax, ku wax ne dañ maa téye, ñu ne ak manit yokku ci débat bi, di wax rek, jël dëkk bi def ko man la neex maa tey, man la neex man maa tey. Ci loolu lañ nekk, ndax gis ngeen tamit yuréet bi tey, keroog dañ cee fattoon ab morso, xaw a am ñun téye, te ñu ne yuréet. Injustice weesu loolu. Jigéen ak jigéen, ah kay, ñun ñëpp on est des femmes ak ñoo féministes, mais toutes les femmes ne se valent pas. Déedéet, jigéenu jàmbaar yi xàmmee nañ leen, jigéen ñi di xeex xàmmee nañ leen, jigéen ñi am légitimité xàmmee nañ leen, jigéen ñi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi naan nii di ñàkk di sànni xàmmee nañ leen, jigéen ñi nga xamante ne bu ñu taxawee Sénégalais xàmmee leen, ah kay, kii mës na maa xëyal, mës na maa gontul, mës na yëg ci combat bi, mës na yenu combat bi, xàmmee nañ leen. Lii élection présidentielle la, du fo. Te président Macky Sall se joue de nous, il se joue du Sénégal. Anna doomi Sénégal yi bëgg Sénégal, kañ ngeen di fippu? Kañ ngeen di taxaw? Kañ ngeen di yëkkati seen kàddu? Kañ ngeen jàpp ni fii la barrière bi, fii lañ war a yem? Am ngeen muñukaay de, Sénégalais yi am nañ muñukaay lool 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 lool. Ñu toll ci loolu, toll ci sélection boobu, kon ñu ciy def lu leen neex. Ñun de foog naa ni man de maa ngi xaar ba kenn ne ma Bassirou Diomaye Faye amul parrainage, ndax maa ko signé, maa ko bind, maa ko recopier. Waaye foog ngeen ni mbir mi Bassirou Diomaye la wala ñiy toog ci table bii la? Déedéet. Mbir mi sax da ngeen foog ni Ousmane Sonko la. Ñun ki ñu àndal dal na xel de, parce que li tax mu dal xel mooy président Ousmane Sonko lépp lu ko woy war ci yoon def na ko, wàccoo na ak yoon, dossier am dafa complet, parce que li ci manqué du coobereem, li ko tere manqué, ñoom ñoo ko ci deful. Waaye tey Conseil constitutionnel sëgg na, nee na CDC moo nekk ci kawam. Ñun ñëpp dañu ne woon Conseil constitutionnel c'est le dernier rempart, mais Conseil constitutionnel tey nangu na wax ne moom y a des dossiers yoo xam ne du moom moo koy juger, am na beneen organisation bu tudd CDC boo xam ne organisation boobu moom mën na téye ay candidats. Donc moom ci pouvoir am yëpp na ci waa CDC loo xamante ne Sénégalais yi nangul nañ ko ko. Waaye mbokk yi, ñun de Sénégal li ñu tënk du ay juddu yu rëy, du ay jeesneer yu tàlli, du lenn. Xam nga lu ñu tënk? Justice. Justice moo ñu tënk, justice moo tax ñun ñi ñëpp ñu mën a kenn ku nekk nga am foo yem ak loo xam ne sañoo ko.
Justice boobu nag, bu fekkente ne état bi ko jiite respecté wu ko, du respecté ay décision de justice, du respecté loi, est-ce que ñun justice boobu ba tey war na ñoo tënk? Élection yii ñu jëm, lépp lu ci am ci candidature Ousmane Sonko ak ci taxawaayu président Macky Sall, ñun sénégalais ñun lay neex, du keneen nag kuy décider, parce que moom wax na boppam, président Macky Sall dépassé na ay mbiru organisation élection. Moom xam na ni sénégalais yi pare nañ ci moom. Loolu du man maa ko wax, sénégalais yi nekk seen kër doyal nañu. Mais li président Macky Sall nekk di organiser mooy naa fexe ba bu may dem sax, ndax man forcé nañ ma ma dem troisième mandat, ma bàyyi troisième mandat, mais dinaa fexe ba teg sama ay nit, organiser sama benn simulacre boo xamante ne moo raw sax Marodi, jëkk samay théâtre, di xool sama ay épisode, kuy jiitu, kan laay defee nii, nan laa koy defee nee, teg ba nga xamante ne bu ma organiser élection, samay candidat ñooy jàll, samay candidat ñoom ñooy jàll, ñu def ci sélection ci loolu. Bu ko defee ma confisquer pouvoir bi. Loolu nag mbokk yi, su amee kenn du kenn lañ koy wax ku dul sénégalais yi, ñoom ñoo ko teg seen bopp. Parce que nag sénégalais yii te ñu bokk ko, ñun ñi ñëpp ñoo bokk suñu réew. Lii nekk di am, ñun war nañ leen lu ñu mënoon def nañ ko, yóbbu nañ suñu candidature, yóbbu nañ suñu dossier, dem nañ justice, jaabante nañu, baagante nañ, tey jox nañu décision. Lu weesu loolu, tey ñu ngi jëm ci li nga xamante ne ñëpp teg nañ ci seen bët, xam nañ ni njuuj njaaj weesuwul lii. Te nag damay ne jikkoy boroom pax, jikkoy boroom pax bu ko bàyyee daa faatu. Fii mag mu toog ne bàyyi naa njuuj njaaj, moom rek a xam, ndax foog naa ni kenn du def dara mu jik la nga xëy suba di ko bàyyi. Njuuj njaaj bañ nekkoon ca lañ ne ba tey rek, dara weesu, dara beesu fi, dara beesu fi. Léegi nag ñun ñoo ci des. Est-ce que suñu responsabilité, ni ko capitaine Touré waxee, ñenn ñi fi jaar ñi wax ko, est-ce que dañuy continuer ñun toog jël suñu réew mii bàyyi ñu koy def ci puluf puluf, jiixi jaaxaa jëf, ana ko ëpp sens, ana kan moo ci dal, ana kan mooy ñëw dernière minute ñu ne yow la? Est-ce que ñun ci pan boobu la ñu toll wala ci pan wu tànn dëgg-dëgg sunu njiitum réew, dëgg-dëgg sunu avenir? Loolu moom mooy question bi. Question boobu nag ñun invité nañ leen ci lu ñu mën def nañ ko. Ñun tegal nañ leen suñu candidature, mais ñu ngi leen di wax ne leen filtre bii di sélectionné moo xam fii la tame yuréet bii, bu tame yuréet bii passé am na beneen grillage bu ci kanam, mooy conseil constitutionnel mi nangu violer ay droits d'un citoyen, ubbi dossier am te citoyen bi toogul. Conseil constitutionnel mi nangu à son sein ay nit ñëw déposé te nit ñooñu nekkuñu ci fichier électoral bi, te romb nañu CDC, romb nañu DGE. Am na nit ñoo xamante ne sax amuñu ñetti dërëm, amuñu ko, ñetti dërëm amuñu ko ca seen banque, mais dem nañu déposer conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel moom arbitré lii. Bu ñu paree ci tame yuréet bii, moom la ñuy jox mbir yi ne ko saytul, xoolal kan mooy bokk, kan moo dul bokk. Fa leen jëm. Ngeen xam nag lu ci tukkee, xam leen organe bi koy jël naka la. Fi may tëjee nag mooy fenn dañoo yëg fan yi ay mbir yuy am, ndaxte nag ku yor sa réew, yor say xale, joxoo leen, jàngaloo leen, joxoo leen métier, joxoo leen xaalis, di luubal di dem, ñoom ñu am ku ñu bëgg ci seen xol, ba heure boo dajalee ndaje, moo xam match la, moo xam leneen la, ñu sonkorisé ka nga jël tëj ko kaso, ñu di ko woy naan ko Sonko namm naa la, mu naqare la léegi ba ngay wër di jàppe tëj kaso. Foog ngeen ni c'est normal le directeur de la CDC, parce que moom fële ci Mbour amu fa légitimité, mu war a mën a yootu des militants de Pastef, porter leen plainte ba ñu teg leen mandat de dépôt parce que Sonko namm naa la. Ñun ci réew moom lañ toll, réew mi nga xamante ne léegi tudd turu ab sénégalais sax woyal ko iyaawoo yaawoo dalay naqari bañ ciy tëj ay nit. Réew moom lañ toll nii, réew moom lañ toll Sénégal. Il faut ñu waxante dëgg. Policiers yi nekk leen nit, administration bi nekk leen nit. Macky Sall jeexal na, day dem yoonam. Ñi ngeen di jàpp pour lan ngeen leen di jàpp ci IAO? Xanaa procès verbal bi IAO ngeen di bind ci kaw? Lan ngeen di bind ci procès verbal bi? Danoo sonkorisé moom ngeen di tëjee nit ñi. Tëj ngeen nit ñi pour façon délit bu ne, léegi délit bu bees ngeen génnee. Non mais il faut quand même être sérieux dans ce pays là. Nañu arrêté ñi ñuy jàpp, ndax loolu nag dama ciy wax ne li ñuy jàpp, ce n'est rien d'autre que pour intimider ñeneen ñi, parce que xam nañ ni ñoom duñ fi campagne, xam nañu ñu nag ñoom la fii ci tali bi, dëkk bi ñun ñoo leen fi ëpp, on est majoritaire. Ku mënul woon woy Tata Yacine, boo yeboo nga dem jël sa baat bi naan ci lem, dinañ leen woy ba ngeen naaw. Fu ngeen dugg dinañ ngeen fa fekk, dinañ leen kar ci koñ yi, kar leen ci mbedd yi, kar leen ci stade yi. Fu àdduna tase ñu won leen ki ñu bëgg, fu àdduna tase ñu won leen ne da ngeen ne minoritaire. Nàmm leen seen ay baat, waaye bu weesoo nàmm seen baat, nàmm leen seen ay carte. Wax nañ leen ko barki démb, parce que carte yi ñoom ñooy fal. Waaye nag nàmm leen seen ay xel itam, parce que xel nag jëriñ du dul xalaat. Ndax fii ñu jëm, ñu ne yéen a fa jëm de, waaye dina am moment boo xamante ne kenn ci yéen warul xaar ñu naan ko jógal Taxawal, demal wala toogal, parce que nag dama ni am na fu ñu toll, kenn ku nekk da ngay jël sa responsabilité. Man de lii ma gis, xaw ma kañ lay yem, mais xam naa ni man bu may jël sama responsabilité, du ma ñëw naan jante lève-toi, parce que loolu dañ ko fi tere. Dans un pays hors la loi, on empêche, on interdit aux gens de dire levez-vous, parce que les gens doivent peut-être rester toujours couchés. Maintenant, aux Sénégalais, chacun d'entre eux doit savoir à quel moment je vais arrêter d'être couché, à quel moment je dois me lever. Loolu nag xel yu ñu nàmm éveillé, continuer, c'est très bien. Les gens ne peuvent pas être toujours focus, mais nag ce focus là revient encore plus d'actualité maintenant, parce que nag on est à une semaine, voire 2 semaines ci déclic de notre avenir. Fii gis nga 5 ans yi di ñëw, bu ñu càgganee ba lii raw ñu, lu nekk dinañ ñu ko fi tegal. C'est normal, des mariages national, mbégte national la, nañ ko jubilé, waaye bu loolu weesoo, façon divertissement bu ne dinañ leen ko fi tegal. Gëm naa ni sax fii ba mutul ci réew mi jinne dina fi jur doom, lépp rek pour divertir leen. Yéen ak yéenay xool ndax pënd bu romb yóbbu leen, lu waaye yomb, kenn ku ne na ca sarax wax ko ci. Il faut qu'on reste concentré parce que on est devant notre avenir. Il faut qu'on reste sur ce cap là, ce focus là. Il faut ñu xam ni concentration maximum, di xàccandoo, di dóorandoo, di wax ci l'essentiel. Mais fekk ñu ngi leen di topp ci seen wax yooyu, ku wax fee ñu jottali ko fële, on se disperse. Benn candidat lañu am, il s'appelle Ousmane Sonko. Am nañ yeneen candidat, ñu ngi fii ci biir table bi. Candidat yooyu, kenn ku nekk ci ñoom sa dossier mu ngi ci table bi. Sa dossier dinañ ko topp ni ñu toppee dossier Diomaye, di ko toppee dossier Habib, di ko toppee dossier Cheikh Tidiane, di ko toppee dossier opposition bi yépp. Di ñaan nag opposition bi ñu dajale seen loxo.
La vraie opposition.
Ah, la vraie opposition. Il n'est pas trop tard pour se donner la main. Na ñëpp ànd ñu joxante loxo, parce que nag c'est ensemble qu'on va fermer cette page néfaste, cette page négative du président Macky Sall, ouvrir une nouvelle page pour le Sénégal. Donnons-nous la main et sacrifions-nous, parce que jot na nag, jot na dëggantaan. Pas le site nag, mais juste jot na la wolof quoi. Voilà, mais merci beaucoup.
Voilà, donc merci Maïmouna.